Coronavirus di jàngoro ji nga xam ne mooy lëmbee àdduna. Chine, Italie, Iran wala Espagne ak yeneen dëkk yi nga xam ne ñu ngi biir Europe, dem ba Amérique sax. Fii ci Afrique bam fi dugg yàggul. Lu mel ni Sénégal, ñu ngi ko njëkk am premier cas bi muy le 2 mars bi ñu génne. Waaye tey bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ji nga xam ne moom moo yor wàllu wér-gu-yaram fii ci Sénégal di Abdoulaye Diouf Sarr, mag ñi xamal ne ban commencé ba léegi mbir mi mu ngi toll ni ci 47. Waaye 47 yooyu de dafa mel ni amoon na ñu tiisalul. Bu fekkente ne ñenn ñi nga ànd ak njàqare toog ci seen kër yi di sàmmoon teg ak li nga xam ne loolu la jëwriñ ji nga xam ne moo yor wér-gu-yaram wala président bi sax génnoon dogal ne nit ñi toog seen kër, mu wax rek ne ñi nga xam ne ñoom ñooy élèves yi mu tëj école yi, tëj université yi ngir jàngoro ji bañ a law. Waaye am na ñoo xam ne dafa mel ni ñoom dañu réeree mbir mile. Bu ñu ñëwee fii ñi nga xam ne mooy Mbuur, ci quartier bu ñuy wax Diamaguène 2, xale yi dafa mel ni ñoom yëguñu ko. Waaye nag seen waajur yi ànd ak càggante gi nga xam ne moom moo nekk ci biir ba jaaxal nit ñi. Terrain bi nga xam ne moom mooy Elite Academy, lu fa xew moom doy na waar. Muy suba, ngoon, guddi wala bëccëg, xale yi duñ tëdd, duñu nelaw. Ngoon gu jot ña ngi fa terrain ba fees fa dal, mel ni gun li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moo xew si jamono ji. Tiitaange nag am na fii nii, ndax jamono ji ñu nekk nii xale yi duñ yendal, duñ fanaanal, ñi ngi jaxasoo seen biir, mel ni xamul li nga xam ne moom mooy coronavirus. Ngalawaay waajur yi, ñu ngi leen di ñaan ñi tee seen doom yi, ndax lii de ëpp na, dem na dayoo. Nañ jàppale ñi nga xam ne ñooy autorités yi, ñi ngi liggéey suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ngir rek jéem a facc wala mucc ci jàngoro ji nga xam ne moom moo yem àddina bi. Kon nag nit ñi nañ xoolaat bu baax a baax suñu nekkin balaa mbir mi ëppi loxo.